أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, dellusiwaat ci mbiri Sarr mi nga xam ne li ñu jàppoon ci moom, foogoon ko ci moom, dara amu ca. Ñun ñoo woru juum, mu am lu mu ñu won ci njub ak ci dëggu ak ci fonk mag ñi ak tariqa bi, mu jaral ko lu ne. Ñu jàpp-jàpp ne yàqu yi jamono ak sëriñ si matul sëriñ, ñooñu ñooy ab xeexam. Ndeke xeexam amul yemukaay, amalu ko limite. Ku ko neex rek mu samp di la xeex, sosal la ay xeeti sos yoo xam ne xale sax jomb na koo def. Loolu nag daf caa am ñoo xam ne ñeme na leen, ñeme leen a affronter bëccëg ndara kam. Am ñoo xam ne nag daf leen di màggal ci bitti, waaye dafay wéet di leen fenal. Dafay installé ci taalibeem yi maanaam bañ kilifa yooya. Bokk na ca ñooña nag sëñ Abbas Sall radiyallahu anhu. Loolu nag nekk lu ñu bett, waaye gisuma ku mu bettul. Maanaam képp ku fa fréquenté wul woon rek, xamoo woon loolu ci moom. Ñun ñi ko daan déglu itam di ko bégee, ñun itam xamuñ ci moom lu dul fonk sëñ Abbas ak di wax ci moom lu rafet. Man ak li ma duggante ak moom yépp, lii lu bees la ci man. Lii may def tey mooy li ma programme woon démb ne dañuy dem ci deuxième partie, waaye démb ci guddi rek yónnee nañ ma waxtaan woo xam ne waxtaanu biir néeg la ci moom ak ay taalibeem. Te biñ ma yónnee boobu moo mujj, maanaam nekkul lu yàgg. Waxtaan wi nga xam ne moom laa teg ci Thierno Omar Ly, xëy na xaw na yàgg, ñun ñoo ci jot bu yàggul. Waaye bii nga xam ne démb laa koy door a déglu nag, bii moom moo gën a jege, maanaam moo gën a récent, te boobu moo gën a ñaaw, gën a garaaw. Ndax boobu moom ay sëriñ sax, ay sëriñ Abbas ak yooyu sax amu ci. Abbas Sall rek lay wax, ba ñi muy waxal comprendre ñu ki muy wax kan la. Wax yu ñaaw yim ci wax nag, loolu day laajaat beneen partie. Dafa mel ne ñun suñu digganteeg sëñ Abbas ak Sarr nekkagul luy waaj a jeex. Dafa mel ne am na yeneeni wax yoo xam ne ñun ñoo ci xamul woon dara, di ko door a jot. Pour nga xam ne Sarr du nit ku baax, loolu nag mooy sunu seede tey. Ndax soo amee sa doom, wóolu ko, gëm ne kii du sàcc yëfi jàmbur, waxuma ñu jàpp ko, waaye yow nga jàppal ko sa bopp, yow ci sa alal ju bari yum sàcc, nga jàpp ko loxo ci poos, seede ba nga doon seede naan diw ku wóor la, waaqe bii moo koy dindi. Ñun lañu mënoon a wax ci moom mooy boroom xam-xam la, ku bëgg tariixa bi la, kuy défendre mag ñi la. Loolu nag tey moo koy dindi. Bëggul dara lu dul boppam. Du nit ku baax, bëggul benn nit bu baax. Ndax sëñ Abbas radiyallahu anhu mooy koo xam ne kenn mënul joteeg moom dara, kenn mënu ko ŋàññ ci dara, kenn mënu ko sosal dara. Waxuma di ko sàllalu, waaye nga egg ci niveau boo xam ne ñi ngay waxal xamuñu ki ngay wax kan la, dañ la koy laajaat, parce que tur yi ngay utiliser sax miinuñu ko. Fen yi nga ciy fen itam maanaam nekk na lu leen jaaxal, ñoom ñu laaj kan ngay waxal yow.
Abbas Sall ma bu mag wala.
Abbas Sall bu mag bi ngeen di waay leen di tegal de waay.
Louga ma dem naa fa ba ma fay liggéey pare ji, dem naa foofu.
Lii nag du ko wax publiquement, Maanaam wax la yoo xam ne ci biiri néeg rek, añ ba pare di toog di fen rek, di fenal nit Yàlla yi. Kon loola dañ koy bàyyi ba dajewaat, ñu dellusiwaat nag fi ñu yemoon démb ci sunu digg ak Thierno Omar Ly rahmatullahi alayhi. Waxoon naa leen ne Thierno Omar Ly moom dafa ànd ak sëñ Abbas aji. Sëñ Abbas moo am lu mu soxla, soxla boobu nag tontu ba Thierno Omar Ly lañ ko jox, du information Thierno Omar Ly. Thierno Omar Ly mi ngi xam li xew bi mu gisee sëñ Abbas. Démb wax naa la mbir mi nam demee, jële ko ci téere ku wóor ca la muy wax, ku fekkee, ku dund mbir ma, ku mat seede, muy Cheikh Tidiane Gaye rahmatullahi alayhi. Sëñ Cheikh moo nettali loolu ci téereem bi nga xam da ko bind ci dunduk sëñ Abbas. Moo tax sëñ Abbas fenal ko jafe. Du bindu kuy parparloo, waaye ku am ay preuve, texte yum teg ci loxoom ak wax yuñ ko wax gémmiñ ak nopp ci ñi fekkee ak ka nga xam ne mooy borom xew mi di sëñ Abbas ak Thierno Omar Ly ma nga xam ne moom itam moo dundoon yëf ya, mu jël loolu lépp yaxal ko bind ko. Nettali woon naa ca téere ba maanaam tukkib sëñ Abbas booba. Léegi nag waxtaanam moom sëñ Cheikh Tidiane Gaye moom laa lay tegal pour nga xam histoire bi nu mu demee, ñu door a ñëw nag ci feni saar yooyu.
Sëñ Abbas dafa doon dem Màkka, jaar Fass bi muy dem yëpp, bi wañ ko mu jaar Beyrouth, mooy yoon bi mu gisee woon ki ko doon wax jox ma Miftaaxul Qur'aan. Bi muy dem nag ci daal dafa bind benn kii bu gudd, maa ngi ko yore ak ñaan daal, Yàlla na ko Yàlla wan nit ku bokk ca xadara pour man koo laaj ay question yu am ci benn. Nee na mu dem gisu ko Makka, gisu ko Baytul Maqdis, ñëw Baytul gisu ko. Ceerno Omar, Yàlla ko Yàlla yërëm, ñun xam nañ ko fi ñu bari.
Sëñ Cheikh Tidiane Gaye mi ngi lay wax ne sëñ Abbas dafa am ab lum bind, moom sëñ Cheikh mu ne moo ngi ko yor moom archive sëñ Abbas ak la sëñ Abbas teg ci loxoom, moom këyit woowu ma ngi ko yor. Sëñ Abbas bind ci ay ñaan ak i càkkutéef yoo xam ne moom la bëgg, ak i laaj yoo xam ne bëgg na daje ku bokk ci xadara ba mu laaj ko. Loolu 1952 la woon. Kam bëggoon a taseel nag, Yàlla dogalul ñoom ñu gisee ba sëñ Abbas war a dellusiwaat jóge Beyrouth. Thierno Omar Ly la àndaloon. Thierno Omar Ly nag maanaam lépp lu mu jël indil ko sëñ Abbas ne ko am na ku ma ne nàngam, loolu du information bu Thierno Omar Ly xam di ko jox sëñ Abbas, waaye lu sëñ Abbas daan doon jokk la, doon sàkku la, ñu jox ko nit pour mu ñëw jox ko sëñ Abbas.
Ñoo ànd Ceerno Omar Ly nag passeport am dafa réer, ñu war ko defar sauf-conduit. Sëñ Abbas dem bàyyi ko. Bi ñu ko defaree sauf-conduit mu dugg gaal. Bi muy dem ci gaal ba ci digg bi rek, nee na am ku tolloo volontaire lu mel ne nit daa am nit lu mu jàpp nit mu tolloo volontaire, mais nag xamul ndax dafa taxaw wala dafa lu tëdd. Kooku ni ko: "Ana sa àndandoo bi?" Mu ne ko kan? Mu ne ko Abbas. Mu ne ko Abbas jiitu na. Mu ne ko soo demee nga wax ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Am na ci loo xam ne sax dégg naa ma sax ko wax fenn dañ ma ñu ne jaar moo tax mu ne ma ci bi dootuma ci fenn wax dootuma ci fenn nangam ak nangam. Mu defee ko ci jaaxal. Cerno kii moom, Cerno Omar li moom dafa jàpp kii xaritu Sëñ Abbas la bu ñu seet ay affaire. Mu ñëw toog ba benn bis rek mu dem seet Sëñ Abbas di ko wax yóbbante. Mu fekk laaj yi mu waroon a laaj moom, laaj yi mu waroon a laaj su gisee ku bokk ca xadara ba, moom la koy laaj. Dégg nga, laaj yooyu la ko doon tontu.
Waaw, loolu ko doon.
Thierno Omar Ly, comme ni ma la ko waxee woon démb, dégg nga wu ci sëñ Cheikh mu ne Thierno Omar Ly dafa jàppoon ne kooka lam wax mook sëñ Abbas dañ koo séq, dañoo xamante. Bi mu ñëwee di ko wax yóbbante bi nag la sëñ Abbas xam ne kon lii mooy tontu yi ca laajam ya. Saar nag moom ci nettaleem amul fenn foo yégee ne sëñ Abbas ak Thierno Omar Ly àndoon. Foofu nag mu joué fa ab film comme ni mu yàgg a joué film rek di nax nit ñi.
Mu wan na ko duma nit bi mu ko xalaatee rek mu soppeeku nekk picc taxaw ci ribooru gaal bi dem capp ci ndox mi ñaari sab benn bi mooy Cheikh Hadj Abdoul Aziz, mooy xalifa Cheikh Hadj Malick te woo ñaari magam yëpp. Te bu ko Alaaji dafa yuuxu ne ko loolu nu mën a nekkee ci sama mag yi nekk, mu ne ko man dara laa ci xamul, liñ ma wax laa la wax.
Moo tax xissa bi lan moo ko jotale ak sëñ Abbas? Xissa bi waxal ne Thierno Omar Ly rawxaan daf ko mos a wax dara mu ñëw di ko wax Alaaji Abdu. Waaye xissa bii nga xam ne xissa kër sëñ Abbas la ak yóbbanteem sëñ Abbas ak nangam ci lim doon laaj moom, lan moo ci boole Alaaji Abdu? Xissab Alaaji Abdu mën naa am, waaye mu nekk ci beneen bis ak beneen mbir ak beneen mbir moo xam ne Thierno Omar Ly la rawaan wax dara mu war ko wax Alaaji Abdu. Waaye jeu film moo baaxul.
Ñëw ci sëñ Abbas Sall ne ko da nga samp institut, mu ne ko man dépense mënu ma ko am, nan laa amee institut? Mu ne ko Yàlla am na ko, yonent bi am na ko, si Cheikh Ahmed Tidiane. Waaw, moo tax mu jigi sëñ Abbas au lieu mu ne ko yaay sama gis nga sëriñ si ni ñu mu ne ko léegi yaay sama conseil technique.
Kon maanaam boo leen déggee Saar dafa mel ne kon sëñ Abbas benn càkkuti affaire càkkuti sax moom xamu ko di. Maanaam dafa mel ne moom sëñ Abbas amuloon information, amuloon dara. Maanaam Thierno Omar Ly moo ñëw di ko informé ne ko da nga am institut. Li wane ne li mu wax ay fen la, dara du ci dëgg, mooy sëñ Abbas samp na ab dëkk lu jiitu 1952. Dëkk bii ñuy wax Taaba ca Saalum 1951 la. Xanaa samp dëkk ak réglé ba am suuf, looloo gën a jafe ab institut. Institut itam nan lay réyee ba jaaxal sëñ Abbas te xamuñu espace bi nu muy toll. Sëñ Abbas, Chérif Mohamed Lida wax na ko ne ko nangam da nga ko am, da nga am nangam, da nga sanc nangam, da nga am nangam, da nga am nangam, da nga am nangam. Daanaka li mu war a réaliser ci àdduna bi yëpp wax na ko, ba ci barab yi nga xam ne dana ko am même bu fa amul dëkk, comme Dakar, comme Ndar, ay barab yoo moom yoo xam ne dañ fay sikkar, di fa wasifa, di fa jul, muy sa kër di sa xadara. Xanaa man mii rek li may dofe dofe, maanaam sang bi Jóob bu ne ma woon da nga am nangam, man duma ci werante, duma wax ndax damaa yor xaalis wala yoruma ko, man danaa xam ne wali yoo ko wax te dana am. Yooyu yëpp ay fen la yoo xam ne danga koy sosal nit ngir bañ ko. Sëñ Abbas nag ku yàq ay waxam danga ko defaraat. Moo tax ay Thierno Omar Ly ñëw ne ko da nga am institut, mu naan fu may jëlee mënuma am dépense. Sëñ Abbas xoolal wax yi, wax yi naxa sa xandang yooyu. Sëñ Abbas 1948 la sañ ci Louga, dëkk fa ak i njabootam ak i taalibeem. Maanaam loolu ko wër yépp ñuy tuddee kër sëñ Abbas benn dépense la sëñ Abbas a koy joxe. Jël caabi magasin bi def dund yi teg ko ci loxo rakkam sëñ Mouhamadul Ghali. Sëñ Abbas samp na zaawiya ci 1953, xanaa am ata ca dox, mu te xeeru zaawiya ngir tabax zaawiya bu mag ca Louga. Zaawiya boo xam ne zaawiya Cheikh na Ahmada Tidiane la tudd, tuddul jàkke sëñ Abbas, zaawiya Cheikh na Ahmada Tidiane. Nga xam ne nañu sampee zaawiya ba, xeer li ñu tuddee première pierre, ñeenti pierre la.
Ñeenti birig lañ ko fon lañ tegee première pierre bi. Birig bu nekk ku tudd Cheikh Ahmed Tidiane moo koy def, moo koy teg. Sëñ Abbas ba mu ko tegee ba pare, noon yépp dañoo taxaw ne zaawiya bi du yegg, dugal ci ay coow yu bare bari. Coow lu ne kur, sëñ Abbas ne amul menn mbindeef ci kaw suuf muy tee zaawiya bi egg. Kooku jaaxle na affaire dépense, kooku réeree na kuy Cheikh na Ahmad Tidiane. Dangaa dof xanaa yow. Zaawiya ba yegg na wala yeggul? Zaawiya ba 3 at lañ ko tabax ak weer ak i fan. 1956 lañ ci njëkk a julli. Alaaji Abdou Aziz moo jiite julli ga. Te ba mu koy tabax, maanaam waxuma la sax di ko jegeeg di kii, kenn ñi mu koo jege sax ba koy dimbali. Zaawiya bi yegg na ba ñuy julli di wasifa di xadrat juma, te waxaguñ waxi école boobu, waxi institut yooyu kenn waxagu ko. Li war a jaaxal nit kay mooy sëñ Abbas fu muy jële xaalis te amul taalibe yu yor, amul ñu koy dimbali, waaye aj na juróom-ñaari yoon, def ay umra yu kenn xamul ñaata la. Ziyaara Faas bi mu njëkk a def moom sëñ Abbas 1949 la, mu am fa 42 jours. Wax naa la ne 1956 ci la zaawiya bi pare ci Louga, ñu samp ko, ñu tàmbali ci di ci julli. 57 mennam at moo ci dox, dafa sampaat beneen zaawiya ca Ndar Corniche. Chérif Mouhamadul Habib, sëtub Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala, ci teewaayu Alaaji Abdou Aziz Dabakh ak ay boroomi xam-xam ak i kilifa ci tariqa bi ñoo teewee teg xeer wa 1957. Institut bii nag muy wax, maanaam 1988 lañ ko ibbi. 1950 sax sëñ Abbas amoon na dëkk bu tudd Aynu Maadi. Sëñ Abbas lu jiitu 1950 daana indil sëñ Babacar Sy addiyey daayira boo xam ne moom moo ko taxawal, tuddee ko alxanafiya. Addiya ja danaan bare ba sëñ Babacar Sy danaan yéemu ci loolu. Foofu ban problème mu dépense moo fa am? Sëñ Abbas mooy nit koo xam ne maanaam bu ñépp booloo woon di ko xeex, dara du ko tee dem. Ilaa yawmina haada, ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibe sax mënuñu def lu yëkkati turu sëñ Abbas, dañoo gàttañ lu ci liggéey bi. Nit ñi ñu buñ liggéeyul sax la nit ñi di gën a fonk sëñ Abbas, aw turam di gën a dem, ñi ko xamul woon di ko gën a xam, ñi ko bëggul woon bëgg ko, ñi dégg mbiram sopp ko di ko gëstu, seen cofeel di yokk sëñ Abbas, sëñ Abbas ay soppeem di yokk saa su nekk. Loolu du liggéeyu kenn de, kenn defu ko, day ko kenn munta téye rek, kenn mënu ko xeex itam. Loolu bu la mettee itam jërul fen. Kon wax ne sëñ Abbas diw da ko wax ne ko da nga am institut, mu jaaxle ci loolu, loolu dara du ci dëgg. Sëñ Abbas musul jaaxle ci addinaam nangam ji fu muy sottee. Sëñ Abbas radiyallahu taala anhu fi mu samp école bi, institut boobu dara néew fa woon, àll la, ay new ak i xewar moo fa nekkoon. Ku ñuy wax góor gi Fallou Lo jënd ko, moom mi ngi dëkk foofu ci côté école bi, faatu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo jëndoon place boobu ngir tabax ci école français. Danaan gañe ay marché ci gouvernement beeg yu ni mel, waaye tabaxam ba jotul yegg. Sëñ Abbas moo jënd espace boobu ngir tabax fa école arabe. Espace bi mu jënd nag ak li mu bëgg a def maanaam tolloowul, maanaam bu rëy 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 la bëgg a def.
Espace bi ñu am dafa tuuti. Ña moom la ca des ca espace ba, mu dem wax ak ñoom, jënd seen paar, boole ko ci espace am. Ñenn ña may ko seen mbir comme da ciy liggéeyal Yàlla, ba espace bi toll ni mu toll, daanaka xaw na jege hectare. Sëñ Abbas laata muy jublu ci école bi, institut bi, maanaam def na réalisation bi yëpp, daanaka mat na ci dëkk yu muy taxawal ak ay jàkka yu muy tabax ak ay tool yu muy bay. Sëñ Abbas mooy koo xam ne lépp moo koy defal boppam, day dox sël, bokkul ci kër diine, amul woon baay wala yaay wala tur wu muy wéeru wala aw sant. Moom képp moo xuus doxal lim bëgg a doxal, samp ko ci kaw suuf te kenn mënu ko arrêté. 1979 lañ tàmbali espace boobu mu jëndoon, ñu tàmbali ko tabax. 1988 lañ ko ibbi ci teewaayu président Mamadou Dia, ci teewaayu Thierno Mountaga, ci teewaayu Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh. Mu ne ko Cheikh na Tijaan am na ko, maanaam yonent am na ko, dégg nga, Yàlla am na ko. Sëñ Abbas tawxiidam dafa fee weesu loolu de, diggam ak Cheikh na Ahmad Tijaan itam weesu loolu. Nan lay jëlee nag mu ne Thierno Omar Ly yaay sama conseil technique? Sëñ Abbas du làkk tubaab, doomam yi xam nañ loolu, kenn ñemewut a baat tubaab ci kanamam. Conseil technique nan ngay nekkee waliyu, jël beneen waliyu ne ko yaay sama conseil technique? Ci ban technique la lay conseil? Boo ne woon Mamadou Dia, président Mamadou Dia, boo ne woon notable yi Dakar yi, kilifa yu mag yi, lii sëñ Abbas am ci relation internationale, li mën a lijjanti ci àddina, kooku bu amee conseil technique, xaw ma technique ban technique lan la koy conseil man, wala nga ne alaaj Jiiri Mbay sax wala nangam. Waaye bu fekkee wilaaya ak informé nit ay mbir, sëñ Abbas dafa am wali yu ko Yàlla booleel, tërbiyaam nekkul ci loxo benn sëriñ. Wali yu woowu jóge gànnaar ne uniquement li tax Yàlla bind ko mooy dafa war a ànd ak sëñ Abbas ci mission bi. Kooku kay mooy conseil technique, moo lay wax fii nga war a samp, da nga am lii, da nga am laa, da nga am laa, da nga am. Bu dee wilaaya rek la ñuy conseiller nit, sëñ Abbas soxlawul keneen. Pour ngeen xam ne nag loolu lépp ay fen la, dara du ci dëgg. Kon li am daal mooy Thierno Omar Ly rahmatullahi alayhi ànd nag sëñ Abbas. Sëñ Abbas am lu bëggoon, loola kam war a taseel gisantewul ak sëñ Abbas, Thierno Omar Ly la giseel, ne ko ki nga àndaloon boo demee nga ne ko nangam nangam. Information yooyu jógewul ci Thierno Omar Ly, du Thierno Omar Ly moo ko doon wuti, sëñ Abbas moo doon laaj loola. Ba Thierno Omar Ly ñëwee nag nettali ko mbir ma, amul dara lum ci jaaxle, moom moo doon questionné loolu. Sëñ Abbas nag yàpp ko yomb na, def ne moom a jafe. Yow mënoo tabax sa kër, sa kër taalibe moo volontaire tabax ko. Mënoo fay sa courant kër wala sa ndox, taalibe ñooy volontaire fay ko. Mosoo samp ab dëkk, mosoo sabax tabax ab zawiya, mosoo def ci àddina dara lu dul wax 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 képp. Sëñ Abbas amul dara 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 loo leen xaw a nuróole, xaw a tolloo. Du xam-xam, du làkkub arab, du fiq, du luga, du mantiq, du bayaan, du dara. Ndax loola ña Cheikh Seydi Hadj Malick jàngal ñoo jàngal sëñ Abbas. Mu bokk ak ay daara Seex Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh. Kon nag boo waxee ci moom safaan la Xasaan waxoon Abu Sufyaan, loolu moo am. Atahjuuhu walasta lahu bi kuf in.
Fa charrukuma li xayrikuma alfidaau. Lasraar nag moom sëñ Abbas xuma maanaam kiy wax lu ko yéem daal ba mu gëm la yow ci lasraar loolu moom ay fen la, dara du ci dëgg. Sëñ Abbas 1949 ba mu jëkkee dem Faas, tase na fa ak benn shérif. Shérif ba ne Ahmad la tudd, Ibn al Arabi, ci buntu Zawiya Cheikh Ahmad Tidiane, jox ko kunnaas boo xam ne 40 pages la, lépp ay asraar la ak i mbir ak i mbóot ci tariqa bi. Ne ko sama baay moo ma waxoon ne boo ñëwee naa la ko jox, waxoon ma ci yow màndarga ak da nga jóge dëkk bu sore, melo yooyu yëpp nag ci yow mii la daje, yow la. Man xamante naa ak ku ñu wax Abdallah al Alawi, ñu bari xëy na xam nañ ko, boroom xam-xam la ci tariqa bi, mu nga dëkk Medinatul Munawwara. Baayam mi ngi tudd Seyidi Moustapha al Alawi. Ñu waxtaan, mu laaj ma kuy sa sëriñ ak foo bokk ci Sénégal. Ma ne ko sëñ Abbas mooy sama sëriñ. Mu daal di yéemu ci sëñ Abbas ni mu feesee dell ak asraari tariqa beeg lu nit di wut rek mi ngi ci moom. Mu ne baayam moo ko wax loolu. Nee na sëñ Abbas bu daan ñëw Madinatul Munawwara fii la daan dal ci sama baay. Mu ne baayam nettali na ko ne sëñ Abbas dafa am wali yu mag wu nekkoon Faas, bëri ay secret ak i mbóot ak yu baree baree bare, bokk ci ñu doon Sayyidi al Arabi ibn Saih. Sëñ Abbas la donnle bagaasam yëpp yëpp yëpp. Amaana xëy na muy kii ñuy wax ne moom la doom ji waxoon ne ko sama baay moo ne woon naa la jox lii. Waaye mu ne ma kooku téereem yaag bibliothèque am ak ay kunnaasam ak yëpp sëñ Abbas a ko donno. Moom mu jaral ko ne dafa bëgg a jóge Medinatu Munawwara ñëw Sénégal, ndax xam bu ñëwee Sénégal dinaa ko mën a dimbali ba mu jotee ak njabootu sëñ Abbas gi bañ mën ko dimbali ci kunnaas yooyu. Sëñ Abbas radiyallahu taala anhu, Cheikh Seydi El Hadj Malick ñëw na toog, sëñ Abbas nekk xale, Cheikh Seydi El Hadj Malick naan teg sëñ Abbas raam naan desit wax. Sëñ Abbas daa doon ñépp, am cër bu rëy bu ñépp nangu ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Foofu laa koy tëjee. Sang bu tedd bi Cheikh Sidi Mohamed Diop at-Tidiane, dama toog ak moom ca Louga, ku ñuy wax Babacar Dieng di ko nettali ab gént. Maa ngi toog, Babacar Dieng xamul sëñ Abbas, mu ne dafa gént ab xale bu yor vélo di ko dawal ba ñëw kër sang bi foofu ci Louga. Xale bi nag dafa jib, loxo yi ak gémmiñ gi yépp noonu la mel, dafa weex. Bi mu ñëwee di waxtaan ak moom, mu laaj Babacar noo tudd, mu ne ko Babacar Dieng. Ñuy waxtaan, Babacar da ko yow noo tudd, mu ne ko man Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Gént gi nag lépp dafa laaj prix. Lu tax mu dawal vélo, lu tax mu ñëw ba foofu, lu tax muy wax ak Babacar. Waaye li ma ci intéressé mooy man la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Sang bi ne ma loolu amul taawil, noonu ma ko waxee noonu la demee, maanaam maay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Loolu nag mu ne cofee la koy def ak jeex tàkk ci sa kilifa. Kooku mooy sang bi Jóob, kookoo xam mag ñi, moo wormaal mag ñi, moo bëgg mag ñi, jox leen seen cër. Saar nag ak ay taalibeem fen rek lañuy def. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.